De Moustapha la moom. Ça va Moustapha, naka mu? Ay wuy téléphone nii quoi. Ci loo nekk nag?
Alaaji As.
Naka affaire yi?
Baa lépp jàmm.
Waaye sant ñii ñu ngi nii quoi. Yaa ngi toog taxaw nii de, da nga doon wax téléphone quoi.
Waaw, pare naa sax. Non.
Looy naan nii, jus quoi?
Moo jus gi tax bi.
Ah bon, kon yow da ngay naan ay jus di tax quoi. Consommer local bi quoi.
Ah, da ci baax di As.
Waaw, yow nag vrai patriote nga ah.
Moo jus di tax laa yor, gaa yi ma xelil quoi, butéel baa ngi fële.
Ok, sinon nag lu bees?
Naka affaire yi?
Waaye nice, ñu ngi nii rek. Waaw, noo gisee situation réew mi ak sa waa ji Macky Sall, ñàkk bëgg jàmmam bi, procès bi mu programmé? Xam nga moom kenn du wax ne justice bay programmé affaire bi, kenn du wax ne tamit maa xam Diallo la, ñëpp xam nañ li xew quoi. Voilà, loolu daal laa la bëggoon laaj avec la sortie de Ousmane Sonko hier, noo ko gisee quoi?
Ah, xam nga moo si sama xalaat quoi. Xam nga Ousmane Sonko ak Macky Sall, boo xoolee depuis événement yi ni muy demee depuis un moment. Affaire bii nii, maanaam ñu annoncé ne Ousmane Sonko dañ koy yóbbu presse, man bettu ma. Li tax mooy déjà Ousmane Sonko dafa, xam nga, campagne électorale yi daf fi waxoon mu ne peut-être ay ñoom Khalifa dañoo yaru, bu ñu yéegee, bu fekkee ñoom li ñoo falu, mun na am mu demee neneen ñuy baaleek yooyu, mais moom maanaam moom bu yéegee ñafal ñafal lay def, xam nga. Loolu nag bon message la bu mu envoyé waa nguur gi. Donc ñoom it forcément xam nañ ne kii li mu wax dëgg la ci ñoom, dëgg la ci moom. Donc xam nañ ne Ousmane Sonko mii bu faloo, ñoom ñu ngi ci ay problème. Déjà ñun ñëpp gis nañ ñoom dëkk bi, ñun yore gestion dëkk bi. Donc ñoom xam nañ ne day nekk ci ay problème, te instant bi xam nañ ne d'ici élection yi di ñëw amuñu temps boo xamante ne dinañ ko mën a créer beneen dossier boo xamante ne nii Ousmane Sonko dañ koy disqualifier ci élection yi. Donc dossier Sweet Beauté bii rek moo fi des. Ñoom seen bopp xam nañ ne dossier bi baaxul. Dossier bi mënoo ci tëj kenn, mais dañ ko foog fallait que ñu jëm ko forcer, ndax loolu rek la ñu am. Léegi nag man li tax ma gëm ne Macky Sall dafa bokk ci complot bi, ñaari affaire. Benn bi mooy, su ma juumul, c'était en 2019 bi mu faluwaatee si la ne léegi génne naa si ay njuuj njaaj, dootuma defati ay njuuj njaaj. Ce qui veut dire que moom dafa doon def ay njuuj njaaj. Te njuuj njaaj li nga ko mën a firee bëri na. Njuuj njaaj mooy di def ay affaires yu dëng, affaires yu jubul, ay complot, xam nga, ay affaires yooyu noonu quoi.
Ak parrainage beeg.
Waaw, mu ne léegi moom génn na si njuuj njaaj. Ok, donc ce qui veut dire que moom dafa doon def, ñun président bi ñu amoon da doon def ay njuuj njaaj, maanaam di def ay affaires yoo xamante ne baaxul, ay contre valeur la. Donc njuuj njaaj mun na ko yóbbu ba mu dem di complot. Donc dama gis, man dama jàpp ne ba mu nee bàyyi na njuuj njaaj, peut-être instant boobu bàyyi na ko, mais instant bii nii reprendre na ko pour éliminer Ousmane Sonko. Li tax may gëm ne reprendre na ko moo comme que nekkoon na ci rek, donc sañ na si nekkaat. Exemple bu ndaw laa lay jox. Tey jii di nit boo xamante ne da doon sàcc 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 ba ñëpp xamee ko sàcc, mu ñëw ne la: "As, man moom léegi bàyyi naa sàcc." Nga ne ok, d'accord. Nga xëy la lendemain police ñëw jàpp ko parce que nee dafa sàcc, doo ko weddi.
Dëgg la.
Parce que da nga naan ki da doon sàcc. Donc Macky, man gëm weddiwu ma ne sañ na duggaat ci ay njuuj njaaj, ci ay complot.
Maanaam da nga bëgg a wax ne jikkoog borom ba pax dal.
Waaw, te Ousmane Sonko daf ko jiin na ko mi ngi si complot bi, donc loolu mun naa ko gëm muy benn. De deux, deuxième chose bi tax may gëm ne Macky dafa nekk ci complot bi moom tamit mooy moom Macky dafa ne am na dossier yoo xamante ne moom moo ci teg kuddam, parce que am na ñoo xam ne bu leen jàppee dëkk bi mun naa tàkk. Donc moom il préfère teg ci kuddam pour ñooñu, pour maanaam maasaale loolu. Donc dossier bii moom xam na ne su bàyyee Ousmane Sonko dem procès, dëkk bi mun na tàkk, te donc il a préféré bañ ci teg kuddam. Donc si tegul kuddam égal moom il est d'accord, donc si la bokk. Donc man ñaar affaire yooyu moo tax ma gëm ne Macky dafa nekk si complot. Léegi nag li am ba des mooy jarul wax ji di sori, parce que Kaliphone ak xale bu jigéen bu ko porté woon plainte.
Adja Thiaré.
Kaliphone ak Adja Thiaré, ba gaa yi xoolee certificat médical bi, dañuy ne: "Ah, Adja Thiaré, yow mii kat kii yeggul sa kaw."
Ñu jël thèse du viol bi tegee ko nële, ñu atte Kaliphone si coups et blessures. Loolu fan la xewee? Du Sénégal bi. Sénégal bii la xewee.
Ak yeneen yu ñu yëgul sax xam naa.
Waaw, mais damay jël exemple si boobu rek. Loolu Sénégal bii la xewee.
Waaw.
Kaliphone atte nañ dossier bi. Kaliphone tëdd na li mu waroon tëdd prison ah si coups et blessures, te certificat médical rek a tax loolu. Te diggante Kaliphone loolu yëpp def nañ ko fi ba mu ba Kaliphone génnaat, teewul gars yi ñoom ñi ngi téye si dossier Ousmane Sonko bi rek boobu ba léegi. Te Ousmane Sonko certificat médical bi li mu wax si Kaliphone loolu la wax si Ousmane Sonko. Ñu préféré attaqué mu dem, ñu préféré téye Ousmane Sonko di prolonger dossier ba ne leen koy yóbbu procès ak li si am yëpp. Teewul Ousmane Sonko preuve bu dul preuve bu jinne andi na ko di pour setal boppam. Adji Sarr andul benn preuve lu dul kàddoom, te kàddoom moom mënuñu si dóor say doom, ndax gis neen fi mu wax ay wax yu waroo yu bëri. Moo lay wan ne dëkk bi fu mu jëm, malheureusement dëkk bi dafa ndar a tàq. Loolu rek man moom mooy li ma metti, parce que nag neexul ba neexul nit boo xamante ni nii jiin nga ko li nga koy jiin, mu ñëw andi ay preuve yu dul preuve bu jinne ne la saa waay wan la ni moom deful dara, mais nga dëgg si rek ne par force kii dama koy yóbbu procès parce que dam xam nga foog ma éliminer ko. Loolu la kenn dul nangu fii si dëkk bi.
Mais et la justice dans tout ça, notre justice qui est dévalorisée, décrédibilisée par Macky Sall, ñu wa justice bi taxaw di nangu loolu. Te lii c'est flagrant Moustapha, lii maanaam dafa jéggi dayo quoi. Mais nan lañ mën a def quoi, lan lañ mën a def ba tàqalikoo lii nii quoi, gàcce gi ñu nar a dal ci justice bii nii.
Xam nga loolu laa wax, moo tax ma nee naa la justice bii àtte woon Kaliphone, même justice yi dama yaakaar ne moom moo war a àtte Ousmane Sonko, mais gis nañ ne traitement yi bokkul. Donc ce qui veut dire que justice bi elle est pas indépendante. Ñun Sénégal, Macky Sall dafa réussir benn affaire, maanaam fexe jël justice def si poche am, assemblée mu def si poche am, séparation des pouvoirs amu fa.
Ak yenn journalistes yi.
Léegi nag waaw, léegi nag waaw, ñu naan la presse mooy quatrième pouvoir. Léegi nag dëkk bi dem na ba tollu fii, ñi war a wax nañu génn wax li ñu war a wax, parce que sinon ça va être trop tard. Médecin après la mort nag kenn soxlawu ko. Fii ñu toll nii Macky mi ngi avancé, Sonko boo dégloo discours mu xam ne kii jàmm lay wër, waaye nag nit buy reculer ba sës si mur bi, bu avancé sa kaw la jëm. Li ma si metti mu dinaa ko waxaat mooy li ma waxoon sànq, mooy dëkk bi dafa nar a tàq malheureusement. Te nag ça ce serait une honte, mais vraiment une honte pour la justice du Sénégal et une honte sax pour la République. Xam nga c'est vraiment dommage. Message bi ma ci lancé mooy ñi war a artu nañu artu, parce que atte day fekk mu trop tard. C'est le seul message bi ma am pour la, parce que ñii ma gis démb ak démb depuis ba Ousmane Sonko defee déclaration am, vidéo yi ma gis jeunesse bi di ko def, saawaay ñooñu char de combat ak lu Macky Sall mënta andi mënu leen tere dem, dañuy foncer ci kawam.
Waa léegi Macky Sall li mu nar a def, est-ce que kilifa yi nekk Sénégal ñu ngi peser gravité bi? Ousmane Sonko li ko topp des centaines de milliers de Sénégalais de la diaspora ak yi Sénégalais yi nekk Sénégal. Projet bi nekk projet bu ngand, ku soxla 300 millions ci benn fan ñu dajaleel la ko. Bu ñu la bëggee jàpp mars 2021, 14 nit dee. Kooku nga ne yow doo bàyyi, di nga ko jàpp ci jàpp goo xam ne jaay doole la, mais doo ko teg ci yoon en utilisant la justice. Mais yow est-ce que yaa ngi xalaat ne kilifa yu nekk Sénégal ñoom ñu ngi mesurer danger bi nekk ci luñ nar a teg Ousmane Sonko, lan la nar a jur Sénégal, te ñoom ñu ngi noppi ba léegi?
As mooy lim la wax rek, gis nga ku waxul ca ba muy jot, bu mbir mi passé boo waxatee tamit gëmuma ne sa wax dina am sens, ndax le mal sera déjà fait. Nañu wax ca ba wax jotee. Macky Sall mii buñ ko munee wàññi ginnaaw, ñu wàññi ko ginnaaw, ñu xoolaat nu ñuy waxtaanee suñu réew, parce que ñu ni neen la. Population bi bu armée bi tiré ci ñoom, wala que ce soit muy police wala gendarmerie, si seeni frère la ñuy tiré. Ñoom bu ñu fi rey ay policiers, si seeni frère la ñu rey. Donc ñu ni neen la, nañu fexe nu ñu xoolee waxtaan, jàmm am Sénégal balaa ay di jib, te ay du yem si bopp borom. Xam liñ naan boo xamul direction vent bi fu mu jëm, bul ëf pëndaxu kaani bi.
Macky Sall bu mu ëf pëndux kaanim, ndax xamul naka la booy nar a jug ci kawam. Moom préparé wu na ba taxaw, mais naka la booy di ñëwee xamu ko. Donc nañu xool nu ñu waxtaanee daal balaa ñuy taal réew mi, parce que réew mi nag ñun ñëpp a ko bokk. Macky Sall mu neex mu nakari day abale, donc nañ ko rafetal balaa ñuy taal dëkk bi.
Mais te li ci métti, Moustapha, mooy benn groupe de personnes bu ndaw, procureur, doyen des juges ak ñetti juges ak Macky Sall ak ñi mu àndal, ñoom Farba Ngom ak ay géwélam ak ay partisans yam, quelques personnes quoi yi ko wër, ñoom ñoo ne ñoom ñooy toog décider des millions de Sénégalais quoi. Xam nga xam na ne Sénégalais yi dañoo bëgg Ousmane Sonko, te bu élection amoon suba dañ koy fal. Loolu moo tax ñu ne ñoom dañoo bëgg invalider candidature am. Waa léegi, est-ce que réew benn groupe de personnes war nañoo mën a ñëw briser rêve des milliers de Sénégalais, des centaines de milliers de Sénégalais ci ay caaxaan quoi, ci ay fen neen nii?
Waaw, as daal xoolal, pour bañ mu gudd mu gàtt, ah ñoom ñëpp nañu xam ne ay du yem si bopp borom. Yaa ngi dégg, dëkk bi ñoom moomuñu ko, ñoom ak opposition bi ñoo ko bokk. Nañ ko teg ci yoon, waxtaan, xool maanaam nu ñuy organiser woo ba dëkk bi bañ a tàkk. Ndax lii kat maanaam lii di raam, li olof naa lay raam sa ñag ba la jëm, kii damay ragal sa moroomu ñag bi. Donc voilà quoi, message baa ngi Ok, waa jaajëf grand Alaaji As.
Waaw, jaajëf kon.